Oustaz, masala bi tey dañuy ñëw ci Mohamed Mbaye, Oustaz Mohamed Mbaye ak Cheikh Bara, werante bi nga xam ne am na seen diggante ñoom ñaar. Am na élément, nañ dem déglu élément bi, ñëw nga dag ci andi ay leeral.
Dama ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na xare, ñu jàpp ko ci xare boo xamante ni pour wax la Yàlla wan ni leen kii mbindeef la comme mbindeef yi. Boobu escalier wu bu sëriñ bi wànnentoon tey, doo jàpp ni sëriñ bi war naa mën a wànnent, ndax daraja bi ñu ko jox. Buñ la waxee yaramam dafa sutante, da ngay jàpp ni sëriñ bi dimension am ci Yàlla warta si buru. Bi mu demee xare, dama ni 14 jours la ñu ko jàpp. 14 jours yi ñu ko jàpp laa wax, bu nee dafa mara naan, du ma waxuma ne la moom lay naan, dama naan la bu maree naan ni leen dama mara naan, dañ koy jox sawu gileem ni ko mu ngi noonu, boo mënee nga naan ko. Bu waree lekk, ñetti tàndarma la ñuy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu lekk ko. Concept yàgg boobu ci kaso bi, bi muy génn bisu Tabaski la ñu ko bàyyi. Xam nga xare yi dañu bari. Boo dégg azwa, yonent bi dem na ci. Boo dégg xar bu demul. Ñaar yi la ñuy wax ni ñii dañu ne azwatu Xandax la, ñii ni déedéet azwatu Xudaybiya la. Waaye du Badar, du Uxud, du Yamaama. Ñii dañu ni Xandax la ñu ko jàppe parce que Uxud fa la Hamza génne àdduna, waaye daa ñibbiwaat. Ñii ni déedéet azwatu Xudaybiya la. Waaye li wér te wóor, jàpp nañu ko ba coow li am ci ba saar wi wàcc si.
Li may njëkk a tàmbalee mooy dara du ci dëgg. Ba noppi mu nekk wax joo xam ne di ko lal ñàkk a jàng la ak ñàkk a xam, maanaam di for ci mbedd di wax, te it ñàkk jàng daal, ñàkk a xam dara, nga xam ne xam-xamu mbedd rek la, wala boog sax du xam-xamu mbedd, waaye man di sax xanaa mbedd mi sax ñi waxuñu ko. Yonent bi nag mbindeef la sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag du mbindeef comme mbindeef yëpp. Waaye lii Mouhamed Mbaye wax, damay wax di la wax ne du dëgg, bàkkaar la, ndax dafa falsifier histoire wala dafa sos ci histoire. Yonent bi kenn musu koo jàpp, loolu musul am ci àdduna, waxul dëgg. Bi ñu ko laajee ko ban giir moo ko jàpp, mu ne am xamul giir gi. Ban xare la, mu wax ne Xandax la wala Hudaybiya. Ñaar yooyu mu tudd yëpp sax saa borom daa dogal ab xare amu fa. Xandax mooy ni ko nit ñi déggee bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo moom lañ doon attaqué si, génnul Madina, mooy biñ gasee pax yi ba xeex mujj fa am, muy xaswatul ahsaab. Foofa xare amu fa ba ñuy jàpp kenn. Hudaybiya moom sax mi ngi wax xaswatu Hudaybiya. Hudaybiya du xaswa, dañuy wax sulhu Hudaybiya, parce que booba ab pacte moo fa am, dañoo daje xat dem moo fa, dañoo signé, loolu moo fa am. Waaye ab xare amu fa ba ñuy jàpp kenn. Saxaaba sax kenn mësu koo jàpp tëj ko 14 fan bay jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu wax tamit ne xare du am suñu jàppee yonent bi, su yonent bi demee ca xare ba xaswa lañ koy wax, su demul arbo lañ koy wax, loolu du dëgg. Yonent bi bu demul ci xare moom la ñuy wax sharia. Su doon olof dañuy wax ne maanaam ñàngal. Yonent bi am na xare yum demul, waaye yooyu ay sharia la. Léegi kon lan moo mas a am ci histoire ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ciy tudd sawum gileem? Histoire day saxal na ne am na ay.
Mu ngi noonu oustaz, en tout cas doy na waar, sa naataango yi de ñu ngay werante. Moom nag Mohamed moom nee na kii di Seydina Mohamed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàpp nañ ko lu tolloo ci 14 jours. Dañ ko jàppee nag ne dañ saa ñu waxoon damaa mar naan, dañ koy tegal ab sow gëlëm ne ko sow maa ngi noonu. Moom na waxul nee na moom la naan, mais daf ne saa yu waxoon ne damaa mar naan, loolu lañ ko daan tegal ak ñett tàndarma, loolu lañ ko doon jox. Kii di Cheikh Bara génn na moom daal di weddi loolu.
Waaw, tabarakallah, jërëjëf soxna Didi, macha allah ci masala bi am solo trop, macha allah. Mu mel ni Moodu sa turandoo, tabarakallahu, ñun ñëpp ci barkeem lañ ñu bindee. Yàllaa ko jagleel li mu doon, créé wu ko, forcé wu ko. Xam nga yonent Yàlla Muhammad doy na sëkk ci teraanga, yëkkati bi ko Yàlla yëkkati, daraja bi ko Yàlla jox, subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Te loolu Moodu ba tey sax am nañu ciy werante. Yonent bi rañaan ji mu rañaan ji ba fii may wax ak yow, yaa yàggul dara, matul 3 ans 5 ans ci ginnaaw, gisoon nañ ci ku ci bind livre, ndeysaan matul at ma dellu sax mu génn àdduna. Mu mel ni dafay ñaari ndaanaan yu daje, parce que man Moodu li may faral di wax, man personnellement Moodu du ma xas mukk wala mooy contre mukk koo xamante ni ñoo bokk mission bi ñuy dox. Bu fekkente ni boroom xam-xam dafa am nu ñu koy orienté, muy ñaari élément yoo xamante ni dama leen a xam, kenn ki Cheikh Bara la, kenn ki Mouhamed la. Gis nga ñoom ñaar ku ci ne xam naa sa cofeel ci yonent bi.
Ndax ku ci nekk ñoom ñaar jëflante na ak yow. Ku ci nekk ñoom ñaar xam naa la, miin naa la. Waaye bu fekkee ne Cheikh Bara Ndiaye, dama jàpp ni dafa am lisaanul xaal bu mu tontoo Mouhamed. Lisaanul xaal boobu nag, cofeelam wala dayoom ci yonent bi, su déggee lu mel nii da koy déranger. Porteur de voix la, kon foog mu génn def révélation. Foog mu génn Moodu wax li nga xamante ni moom la ci sentir, wax li nga xamante ni moom la ci gis, wax pour position am ci li mu dégg te rafetlu wu ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Su fekkee ne ni Mouhamed Mbaye la, mu damay wax ni Mouhamed Mbaye daanaan la, parce que tam bu dëgg dee dëgg, ku ne xam na ni nit la ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. At mu jot wala semaine bu jot nit ñi gis ko mu jàllale message jëmee ko ci wàllu diine. Kon dama jàpp ni ñoom ñaar li ma for, dama jàpp ñoom ñaar wax bi nga xamante ni Cheikh Bara wax na ko jëme ko ci Mouhamed, ci di ko orienté waat, ci di leeral. Xëy na Mouhamed sax gisul ni Cheikh Bara da ko war a ëpp na ko xam-xam guy tax mu koy orienté. Parce que déglu naa version boo xam ne kon xam nga léegi débat mi ngi commencé am nag léegi. Parce que kii mi ngi wane ni carrément kii maa ko raw, kii mi ngi wane ni carrément kee maa ko raw. Mais li ma jàpp ci Cheikh Bara mooy lisaanul xaal, maanaam dégg na loo xam ni rafetlu ko, Cheikh Bara génn def révélation. Parce que nag franchement parler, bu dara bu lépp jeexee, nit la koo xamante ni ku baax la, nit la koo xam ne ku bëgg diine la, nit la koo xam ne ku baax la. Beneen bu fekkee ne Ahmed Mbaye la.
Li Ahmed Mbaye wax la. Daa mel ne Ahmed wax si yonent bi.
Maa ngi ñëw, fa laa jëm.
Si ñaari nit ñi moom Ahmed Mbaye Sénégal gépp ko tontu.
Fa laa jëm. Maa ngi foofu nag. Li tax xam lu ma jaaxal.
Sénégal gépp tontu nañ ko, waaw.
Pourquoi xam nga pour Assane dafa am lu ma ci xaw a métti tuuti. Xam nga tey Cheikh Bara mënoon na wax rek wax ji jeex, Modou.
Non, Cheikh Bara sax ñi mujj a tontu si la bokk.
Waaw, très bien. Mais dafa mel ni dafa mel ni man sama dégg moom daa tontu rek ñeneen ñi commencé, parce que gis naa ñu baree baree bare génne ci ay vidéo di wax mel ni que exemple Mouhamed Mbaye mi daa mës a def lu baax.
Ñi mujj a tontu si la bokk. Ñëpp ko tontu. Am nañu ñëpp a tontu.
Pourquoi loolu?
Wér na wala wérul?
Non, fa laa jëm, Modou.
Waaw, dafay ñëw kay.
Dinaa ci ñëw, dinaa ñëw ci li mu wax wér na wala wérul.
Foofu la débat bi nekk.
Déedéet, xam nga foo affaire yi ne.
Tontu moom c'est
Dinaa jox, non, ma ñëw Modou, may ma foofu rek. Dinaa wax ci li mu wax wér na wala wérul.
Foog mu yaatu.
Mais dafa am lu ci am solo li ma am. Lan moo tax sénégalais yi am xolu iñaan ak soxor?
Di tontu.
Salaamaaleykum, ma ñëw rek Modou, foofu dafa ma ñor trop. Lan moo tax xola man d'accord naa ki nga xamante ni Assane chaque jour mi ngi may déglu, di ma topp, di ma suivre, di ma topp, di ma suivre. Su ma juumee nga xam daf may apprécier de. Oustaz kontaan naa, Oustaz jërëjëf. Mais Modou, kooku su juumee mën nga kaawal ko: eh Oustaz, démb ak barki démb kontaan naa ci yow de, mais tey fii nag da ngaa juum. Oustaz, li nga wax tey waroo ko wax. Oustaz, tey de ànduma ak yow ci lii. Orienté la ba pare. Xola bu dee da lay dolli sa magum daara la, mu dolli la ci xam-xam. Mais xam nga lu gars yi def? Bëgg bës ak bëgg ku leen xam ak bëgg siiw balaa ñoo mais yàq Cheikh Bara Ndiaye. Jël sa téléphone wala sa vidéo yàq lu mel ni xamee Cheikh Bara Ndiaye, ban njëriñ la la amal? Jël Mouhamed, Oustaz Mouhamed Mbaye, jël ko yàq ko lu mel ni xeme, wax ko lu la neex. Oustaz Mouhamed Mbaye xamoo dara, yow yaa xam dara. Kan moo fi xam dara?
Waa léegi waa Oustaz, si question bi direct.
Mieux, attention, attention. Dama la jox benn affaire. Dama la jox benn affaire. Modou, Modou, Modou.
Waaw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Lu gën a garaaw la lay wax.
Modou.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, may leen ko mu ngi ñëw.
Wa maa utiitum illaa qaliila.
Mu ngi ciy ñëw, mu ngi ciy ñëw. Mu ngi ciy ñëw.
Déglu lu baax li ma lay wax. Wa maa utiitum min ilmin illaa qaliila, alxuraan la ko wax. Yàlla nee na li ma leen jox ci xam-xam lu tuuti la. Nul ne détient le monopole du savoir. Fii xam-xam loo fi nekk, mais gàtt xam-xam mi ngi yem ci dégg juróomi làkk. Foofu la gàtt xam-xam yem.
Juróomi.
Juróomi làkk fa la gàtt xam-xam yem.
Mu ngi ciy ñëw.
Oustaz.
Est-ce que yaa ngi dégg, Assane?
Juróomi làkk.
Juróomi, foofu la gàtt xam-xam yem. Yàlla bind millions yi làkk, déggoo ci lu dul juróom. Xam nga ni amoo xam-xam.
Kon de mu xam-xam man ñaar laa dégg.
Dama ni Dama ni ñuy tiitaru di nga xola da gis ñoo xamante ni dama jox exemple.
Wolof séeréer.
Cheikh Bara dafa tontu ci lisaanul xaalam.
Non, Cheikh Bara
Parce que li mu dégg neexu ko. Xola li mu dégg neexu ko mu tontu. Dama ànd naa ak moom, wuy ma, lisaanul xaalam da nga tontu yëg-yëgam ci yonent bi.
Oustaz.
Yaa ngi dégg? Ma ñëw Modou.
Simple affaire bi ngir
Dinaa ko simplal Modou. Mais Modou, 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 xam Modou.
Oustaz, est-ce que xam ñaata minute di xam ñaata minute la?
Dañoo nekk ci milieu.
Oustaz wax na 10 minutes te Oustaz waxuñu liñ bëgg a dégg.
Compter ay minutes.
Oustaz mi ngi diggante
Yow ma foog ni leeral bi moo la gën a ñor
Ok, non, ñun non, xam nga dafa la war a démarrer en journalisme, en journalisme, en journalisme.
Waaw.
Soo joxe xibaar, da ngay joxe xibaar bi soo ko développé.
Waaw. Ba tey.
Waaw, léegi nag c'est que da ngay waa xaaral, xaaral.
Xam nga ba Waaw.
D'accord naa nga def moral, amul problème.
Waaw.
Mais joxeel xibaar ba pare nga doog a def moral.
Dinaa xam.
Mohamed Mbaye li mu wax, histoire bu wér la wala wérut?
Jàppoon na ñeneen wala
Wax bi nekk quoi.
Léegi xam nga waa kay, déglu, déglul.
Waaw.
Dama lay wax sax lisaan ñëpp lay daal. Modou, Sabqul lisaan ñëpp lay dal.
Xaal bi lay waxee xaalu Cheikh.
Jàngalekat.
Dafa juum.
Jàngale, ok.
Waaw, daa juum.
Jàngalekat.
Waaw.
Day juum ci kàddoom.
Ok, dafa juum Mouhamed Mbaye.
Mouhamed Mbaye dafa juum ci kàddu, attention.
Ok, waaw, loolu Waaw.
Mais dama ni Mouhamed Mbaye li mu wax, attention.
Kon histoire bi mu wax
Mu tontu.
Man boog man Souleymane Diaw doxuma ba yem ci livre li Mouhamed Mbaye wax.
Xaaral, xaaral.
Waaw, mais ndax dañ ko cee war a attaqué? Loolay wax dina.
Waaw, parce que yow yaa waxoon ne amul benn aaya bu wàcc njëga ñaaw.
Amul benn aaya bu wàcc.
Kon diine ji ñëpp dañ koo bokk.
Diine ji
Waxaare yow oustaz, toog nga fii vendredi ba le passé nga attaqué benn Salman bay premier ministre Arabie Saoudite. Xaaral rek.
Waaw.
Ci interprétation bopp.
Waaw.
Liberté bi nga am.
Waaw.
Ba attaqué ko.
Waaw.
Cheikh Bara ak ñeneen ñi fi nekk yëpp.
Waaw.
Liberté boobu lañu am pour attaqué ko.
Weddiwuma, moo tax ma bëgg
Parce que dafa waxal yonent bi ñëpp bokk loo xam ne nit ñi jàpp nañu amul waaw.
Looloo tax ma bëgg Modou di ma déglu attentivement.
Maa ngi déglu attentivement.
Man ba tey
J'apprécie.
Waaw, déglu leen ko attentivement, Assane.
Modou Wuyu ma.
Assane.
Gisuma ne li Mamadou Mbaye max oustaz.
Wuyu ma.
Waaw, weddi wu ko kay.
Wuyu ma.
Dafa ne moom
Ñëw bi si daal, ñëw.
Attention, déglu.
Ñëw.
Maa ngi ñëw de.
Attentivement.
Maa ngi ñëw de, foog ñu déglu. J'apprécie bien Cheikh Bara Ndiaye. Lisaanul xaalam la ko tontoo.
Waaw, ni saalu xaal.
Daa dégg lu ko neexul ci yonent bi.
Non, loolu
Mu déggoo ko ci oustaz. Mu tontu ko.
Oustaz,
Beneen bi, mani ñiy attaqué Mouhamed Mbaye ñoom tam. Mais nañ def ndànk.
Ah, Cheikh Bara mi ngi apprécié, dafa attaqué de.
Nit juum. Déglu ma. Waaw, déglu ma.
Cheikh Bara mi ngi apprécié.
Mais du moom rek.
Cheikh, non, Cheikh Bara mën na ko.
Du Cheikh Bara rek, déglu leen ma, xam nga nit ñi du Assane, xam nga ñun la dara, xam nga dara bu amee ñun dañ koy yëg.
Cheikh Bara attaqué, mais Cheikh Bara
Du Cheikh Bara rek.
Mooy ponkal mi.
Léegi nag ma ñëw ci ci fee bi.
Ndax moom la ñuy tudd. Waaw, damay
Fee bi tax Cheikh Bara attaqué.
Léegi moom lu tax mu dàqal attaque Cheikh Bara, bañal ñee seen attaque?
Non, d'accord, déggoo ma de.
Parce que nee na Cheikh Bara da nga koo apprécié.
Cheikh Bara tolluwaayam la.
Déggoo ma de.
Apprécié nga ko.
Dama ni exemple laa jox.
Ko def.
Bu doon Bu doon doy lu am
Moom la ñeneen ñi def.
Tolluwaayam la ko attaqué.
Modou.
Waaye ñi ci des moom.
Xoola.
Dañoo waruñu ko.
Dama ni xoola, gis nga Modou.
Loolu la wax de.
Tey jii rek xoola, tey jii rek xutba bu Oustaz Assane def loolu la. Iñaan baaxul.
Oustaz, iñaan amu fi.
Di attention, déglu ma.
Iñaan amu fi.
Déglu ma, non, déglu ma rek Modou. Déglu ma rek Modou, suñu milieu bi.
Cheikh Bara daal moo attaqué oustaz.
Déglu ma.
Mbaye.
Alxasuudu laa yasuud, lu leer laa dama ne suñu milieu bi moo doy waar.
Wax nii du dëgg.
Fi mu toll nii suñu milieu bi moo doy waar. Mais yonent bi dafa wax ni laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Souleymane Diaw, ni nga bëggee sama bëggee ko Moodu, contrante bi amul sens.
Gars yi bëggante nañ de.
Bañante bi amul sens.
Oustaz, xaaral, Oustaz,
Li ma ñëw.
Gars yi bëggante nañ de.
Non, baal ma.
Waaw, ñëwal ma Waaw.
Une minute rek, damay déglu une minute, baal ma rek oustaz. Pour man da nga jël débat bi yóbbu ko fu sori.
Bëggante ak bañante.
Débat bi du bëggante, du bañante. Xaaral, xaaral. Sénégal jafe na.
Waaw.
Nga wax fi histoire yonent bi lu borom xam-xam yi xam.
Loolu wér na.
Dafa jafe.
Waaw.
Xam nga, pour man yow da ngaa ragal tontu bi.
Non, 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 attention, attention. Xam nga tax may bañ nga wax ko. Déglu ma.
Pourtant tontu mën naa yomb ndax oustaz.
Non, da koo ragal. Xaar ma, xaar ma, xaar ma.
Leeral.
Assane, li tax oustaz ragal tontu bi?
Leeral.
Assane, li tax oustaz ragal tontu bi?
Déedéet Modou.
Xaar ma ñëw.
Soo waxee nii li tax day doon erreur.
Wax, xaar ma ñëw, dafa erreur.
Xoolal.
Li bëggoon mu ñëw leeral oustaz Maam Mbaye nee na yonent bi jàpp na waaye kenn jàpp ko.
Tontu bi xam nga wuyu ma. Assane, déglu ma. Assane, déglu ma.
Nee nañ Waaye leer daal.
Assane. Assane, déglu ma, dama bëgg lu leer. Modou, may ma, dimbali ma rek. Après ma bala may ma 2 secondes, ma baal.
Ko sol.
Modou, may ma 2 secondes, dama bëgg lu leer.
Yéen tam par kenn kenn.
Man ci kàttanu Yàlla, ku ma xam man ragalu ma tontu. Li ma xam laay wax, li ma xamul ma gëstu ko indi ko fii. Man nekkuma ci dimension boobu. Booy Cees laa.
Non, man
Man du ma seet. Déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek.
Xarit ni xarit, xarit kii suma xarit la.
Dama Non, dugguma ci, déedéet, ay affaire xarit.
Mais ñoom ñaar ñëpp say xarit la.
Ñoom ñaar ñëpp samay waay lañ.
Rafetal nga di Yaa ngi nii di rafetal.
Yaa ngi dégg. Ñoom ñaar ñëpp samay waay Dama ne la bu dee li Ahmed Mbaye wax ni yonent bi dañ koo jàpp prisonnier, mësul am.
Mais naa war ñooñu kàng si mbir mi leeral ko. Musuta am.
Dama bëgg ngeen déglu ma nag.
Non, mais waxoo woon ni.
Loolu mësul am.
Da nga ne sànq da nga ne
Muy benn. Waaw, déglu ma.
Wax na ko.
Sànq da nga ne Dajee goog téere bu wax loolu.
Non, c'est xam nga kuy wax te bàyyi ko mu eggale.
Soo tontoo woon nii kon du ma ñëwaat.
Dégg nga Modou.
Mësul am.
Modou, Modou Modou, Seydina Mohamed kenn du ko jàpp prisonnier.
rek la.
Banque sa baaraam.
Lii rek lañ doon wax.
Teg teel sa baaraam.
Benn.
Makkatal Mukarram. Li yusbitu ko jàng nañ ko. Nañ ko jàpp prisonnier. Li yuxriju ko nañ ko génnee. Li yuqtulu ko nanu ko rendi. Egg na ci dimension boobu. Seydina Mohamed dem na ba ñu njabar ko, Yàlla seetaan. Ku ñuy wax Labid Ibnu Asam moo ko njabar. Moo waral sóoratu Falax yi ngay jàng ak sóoratu Naasi. Mais yonent Yàlla Muhammad kenn du ko jàpp prisonnier. Mësul am. Seydina Muhammad kenn du ko naan loo saw. Loolu mësul am. Moo tax man la interprète bi. Ndeya, moo tax man la interprète bi déggin bii boobu. Déggin bi moom la Cheikh Bara nanguwul. Moo tax Cheikh Bara def réaction.
Yow sax nangu woo ko.
D'accord, moom laa la wax.
Waaw, yow sax nangu woo
Xam nga déggoo li ma wax, yéen déggoo leen.
Ci réaction.
À la position Ndeya, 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 Assane, position wu Cheikh Bara
Réaction Cheikh Bara.
Sama xalaat dëgg la yor.
Daa waroon doy sëkk.
Ki la ñor moom tegal fii bu kenn laal waaye kee moom na dee.
Déglu leen li may wax. Dafa am Modou, Modou, xam nga ñoo nekk ci milieu Assane, ñoo nekk ci milieu bi.
Yére la ñuy déglu,
Position Cheikh Bara doyoon na. Doyoon na sëkk, waaye dafa am ñoo xam ne bii dañ cee dugg nga xam ne xoola
Cheikh Bara
Dafa am ñu ko njëkk a tontu.
Ñoom comme maanaam comme Ahmed Mbaye rek leen ci ñoom.
Cheikh Bara ñi mujjee tontu.
Profito, maanaam am ñoo xam ne dañoo profito xoola, mais Ahmed Mbaye
Non, non.
Mais menn wuy ma.
Ahmed Mbaye ku baax la.
menn moom Ahmed Mbaye menn moom.
Oustaz yaa ngi jugé.
Non, non, Oustaz, non, Non, du ma d'accord ak yow.
Non, non, je dis la vérité. Non, non, non,
Non, du ma d'accord ak yow. Non, non, xaaral, xaaral, non, Oustaz, non, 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 Oustaz, non, xaaral, xaaral, non, non, Oustaz.
Am nga ci droit. Non,
Non, xaaral, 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 dimbali ma rek, dimbali ma, dimbali ma.
Waaw.
Oustaz, yaa ngi wax ñu lay déglu. Xam nga masala bi sa temps la. Oustaz, le débat nekkul diw ku baax la wala ku bon la, du loolu. Non, xaaral rek, xaaral rek, Oustaz, parce que aussi ñi tontu ci xam-xam rek lañ tontu. Man dama doon xaar, dama doon xaar, xaar rek, dama doon xaar tey yow nga ñëw rek nga tranché débat bi, bañ a catégoriser. Xaaral ma, xaaral ma daaneel.
Waaw.
Oustaz na neexoo. Xam nga lan mooy wax bi? Mohamed Mbaye dafa évoqué benn histoire prophète bi. Ñeneen génn ne ko histoire bi nga évoqué amul.
Looloo wér.
Waa li yow bi nga ñëwee, yow bul wax ne ñii dañoo baax, ñii dañoo bon.
Waaw.
Kenn acharné wul contre moom. Mohamed Mbaye mu ngi fi nekk di def ay prêche am. Amul problème ak kenn.
Waaw.
Mais yow Oustaz Souleymane Diaw, yow yaa wax fii diine ji kenn moomu ko.
Waaw. Kenn moomu ko.
Dañ ci war a werante.
Waaw.
Léegi bu werante amee, yow Oustaz, li la war rek mooy nga ne ah, ñii de ñoo nekk ci dëgg ci histoire bii.
Waaw.
Mais tàgg ma ay Mohamed Mbaye ku baax laak ay dañ koy xeex ak suñu milieu bi dafa am problème.
Da ngay ñeme position bi moom.
Seen milieu boo amee problème yéen ngeen daje ngeen réglé ko.
Waa léegi déglu ma nag.
Mais lii ci xam-xam dong lañ ko war a teg. Wax dëgg fa Yàlla.
Waa léegi déglu ma.
Wax dëgg fa Yàlla, ci xam-xam rek lañ ko war a teg.
Déglu ma daaneel, déglu ma daaneel foofu.
Ay dafa bon, dafa baax vraiment débat bi.
May ma ko Assane, ma daaneel foofu.
Débat de personne la sax.
Li ma wax, nañ ma dégloo xel.
Ñun kay, ah, ñu ne xaaral.
Waaw, ma ñëw moon ale bu ma dagg yow tam, yaa ma noppi, noppi naa, déglu ma yow tam. Dama ni ñoom ñaar dama leen a teg nit ñu baax lañu, ndax dama leen a xam. Seede nag ci nit ku nga xam lu baax, yaakaar naa dara nekku ci.
Dara nekku ci.
Su dee lii Mouhamed Mbaye wax ba tax Cheikh Bara corrigé ko laa wax. Cheikh Bara ni lii ànduma ci ak moom, loolu dama la koy tegee taabal ni la gisuñu fu histoire mës a indee ni Seydina Mouhamed dañ ko jàpp prisonnier. Gisuñu fu histoire indee ni yonent bi dañ ko waxoon naanal saw bay mu naan ko. Loolu amul.
Loolu leer na.
Mbaa loolu leer na seen doom. Waaw kay.
Xam nga Cheikh Bara yow nangu ni nga ko nangulee tontu bi mu tontu. Oustaz ñi wax ñëpp dérangé wuñ ko ndax niñ ko tontoo comprendre na. Mais mennum Cheikh Bara Ndiaye la jukki ñëw. Mu ne ko maa la raw. Maa la nangam, maa attaqué Cheikh Bara ndax Cheikh Bara da koo attaqué, xamal ko ne ko yow da ngay fen nangam nangam. Kon foofu ñoom ñaar, Cheikh Bara mi nga nangul, maam mi nga nangul, maam ñee nga bëgg a xas, ñoom nañ tontoo baax na. Mais moom jàpp na ne ni Cheikh Bara tontoo moo baaxut. Cheikh Bara mi nga ni aal la tontoo rek moo tax. Mais oustaz moom waxut ni yonent bi daa naan saw. Waxu ko. Te it nee na ak kilifa moo ko ko jox. Jéggulu na si ak kilifa moo ko ko jox. Comme oustaz Souleymane Diaw ni ma yonent bi mas naa def lii. Ma toogaat wax ko.
Gis nga nag lii nga wax sax. Pour vous dire la vérité. Nii la demee.
Kon waratul wax ci télé. Oustaz, xaaral, waratul wax ci télé.
Loolu non, non, loolu
xaaral, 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 déedéet, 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 oustaz. Kon déedéet, xaar rek, waratul wax kon ci télé. Gis nga oustaz, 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 télévision, média nekk lu garaaw la. Boo ciy wax li nga wax dafa am foo ko war a sukkandiku. Xaar rek ma wax la, bu fekkee Mouhamed Mbaye noonu la defee ay prêche am, kon li muy def c'est très grave. Ndax c'est-à-dire que yow da ngay dégg ay histoire, yow demoo ci téere yi xool, da ngay dégg ay nit, maanaam kon tey Mouhamed Mbaye nit ku nekk fi mun na ko ñëw jox ko histoire yonent bi, moom mu ñëw toog ci télé bi wax Déedéet, du problème mu doy.
bu ko doyee. Waaw, noonu la.
Déedéet, du problème mu doy. Xam nga loolu moo tax.
Oustaz, man
oustaz bi xam ne li may wax. Gis nga Assane, Assane, oustaz Assane, am na téere yoo xam ne yow boo dee ab jullit nga, maanaam da nga warul sax di ciy référé wu. Waxuma la wax de, téere laa bind moo xam ne yow bu nekkee jullit nga mënoo sax di référé wu, ndax dafa ñi koy bind dañ koy bind ci nu mu leen soobee. Tey ma jël benn exemple, Paul Marty. Paul Marty, ban waaraatekat moo ñemee taxaw fii di référé wu ci ay mbindam? Te Paul Marty bind ci suñu mag ñi. Mbind mi dafa wér, est-ce que wérut? Moo tax boo nekkee ab jullit am na téere yoo xam ne waroo ci référé wu. Kon moom Mouhamed Mbaye bu nekkee jàng na, na yem ci téere yi mu jàng. Te liñ koy nettali wala boog bu ñu lay nettali nga ne diw de nee na ma.
Voilà, préciser.
Waaw, léegi.
Diw nee na ma yonent bi nangam ak nangam ak nangam, ñu dem ñu seeti diw moom ba xam nangam. Waaye munoo ñëw nga yëkkati sa wax teg ko ci penc mi, wax ji jur coow, nga ne ma dañ ma koo nettali. Te yow ñu lay nettali, li ñu lay nettali yow wóoru leeru la. Boo demee ci ko jàng, boo demee leeru ko, nga andi ko ci penc mi jur débat ba pare nga bëgg a roccee ko génn. Ah, loolu du ma ci d'accord.
Assane moom loolu la wax ni moom Mouhamed.
Ah, yow nee nga noonu la demee.
Waaw, doo ma déglu ma daaneel.
Waaw, bu ñu ko waxee rek.
Doo ma déglu, daa toxale. Attention, dañuy dégloonte. Attention, xam nga nag yéen seen débat lu tax du xaw a neex. Yéen da ngeen di wax nit ñi di leen déglu, mais yéen bu desee yéen du ngeen leen déglu. Assane su ne daa toxalee waxam.
Bàyyi waxul loolu.
Déglu, Assane su ne daa toxalee waxam. Man ko effectivement, xam nga lu tax da nga ni yow warul waxati ci télé. Man la déedéet.
Bu fekkee noonu lay ci diine.
Man ci man Ci man déedéet, ci man xam nga lu tax Modou, bépp borom xam-xam diine doo moo dul kaf. Gis nga diine du kaf. Ñi ngay gis ñuy wax ci diine yépp am nañu seeni magu daara, am seeni kilifa yoo xam ne dañ leen a wóolu ci xam-xam. Assane, ba lu ñu leen wax ci xam-xam dañu jàpp ni téere la.
Nañ leen di cité.
Man am na sama benn sëriñ man fi laa koy fi laa koy jaar waxaale ko, imam Pape Malick Sarr bu Thiès.
Nañ leen di cité. Diw nee na ma.
Dañuy waxtaan benn jour, ma laaj ko benn masala. Ñu dem ba ci digg, ma ne ko: est-ce que xam nga ni sa kàddu laa gën a gëm téere bi? Waaw.
Kon yaa ci erreur bu rëy.
Gis nga, attaque, déglu ma.
Li téere
Gis nga li mu déggee. Waa kay, xam nga lu ko waral? Di wax xoola foofu daa am question boo bàyyi ba pare tontu yow.
Bonne question laay la.
Question bi nga bàyyi mooy.
Waaw, mooy.
Imam boobu, ban dimension la?
Waaw, ban dimension? Man wax waxi dimension. téere laay wax Dimension.
Xam nga doo ma déglu. Doo ma déglu. Modou, Modou, yow xam nga sax jàng rek, joxe exemple, joxe exemple ci Sidy Lamine Niass sànq.
Non, ci is jëluma ko sama ci ay téere de.
Dinañuy waxtaan.
Non, mais jëluma ko exemple ci ay téere.
Dafa am koo xam ni.
Waaw kay, jëluma exemple ci ay téere.
Ndeya. Ndeya.
Oustaz, oustaz, nit ñi boo koy
nit da lay doy ci xam-xam. Xam nga loolu ku ko xamul xamoo ko. Sa professeur bi la jàngal daf lay doy.
Mais da koy cité.
Da mais du ma loolu man de, xam maa ngi cité ko.
Ndax bu dee français da nga koy cité ba def kii nii guillemets
Bien sûr.
Eh, même en maths même en maths sax on dit d'après le théorème.
wax li mu wax.
Dama Dama ni nit dina la doy.
Voilà.
Dama ni nit dina la
Ba nga ba fa téere bi topp nit ki.
De Pythagore.
Waxuma ba fa téere bi. Yow li ngay wax, xoola déjà, xoola interprétation bi, xoola moom ni muy interprété. Dégg leen, yéen a fi dégg ma ne ba téere bi, téere bi, dama ni dama naan ko yow sa wax laa moom, xoola toll na ci dimension xam ne bu waxee la mu wax dama koy déglu. Bu moo may gënal may xoola am jot naan damay topp téere bi di ko Waaw, mu ngo xam nga lii.
Leer na, leer na. Oustaz, loolu daal leer na.
Lii daal li ma mën
Tegul si yoon nañ jaar si deuxième question.
Yëf yi daal def de méttiwul. Dama ni man li ma wax mooy nañ bàyyi iñaan Sénégal bu ñu jógee.
Loolu baaxul, iñaan Loolu baaxul.
nañ bàyyi soxor. Li ma dégg nii détail la.
Defatu nit ki.
Waaw, non, Dafa am ñoo ah.
Mooy ki tontu. Ñi tontu imam bi ñoo soxor.
Am na ñu tontu ñoo xam dañuy si tontu bi.
Pas loolu. Ñi ci prox ndolloo tax may wax.
De prof oustaz moom kenn rek la tontu, muy Cheikh Bara.
Yow déggoo ma de.
Cheikh Bara la wax ne li mu ko wax da koo metti.
Assane, yow xam nga ñu wax.
Ni ko Cheikh Bara tontoo moo ko metti.
Dama ni yow ñuy wax xam nga niñ toll.
Top top.
Cheikh Bara rek waxam méttiwul.
Non, waaye Cheikh Bara Tolluwaayu Cheikh Bara la, nit ñi ñëpp a tontu.
Ma jaar si deuxième question.
Waaw.
Mais tolluwaayu Cheikh Bara si réew mi.
Assane.
Loolu amu fi.
Ah.
Alaaji.
Nit ki, nit ku ba diri baal ma wax. Ba dimbale dama la ko ñaan 30 secondes. Nit, oustaz.
Loolu c'est que moom day wax loo xamante
Nit ki ak fu mën a nekk ci àdduna bi.
Waaw, temps bi, Alaaji,
Nit ki ak fu mën a nekk ci àdduna bi. Su waxee ci loo xam. Fa nga toog ngay toog wax ne diw nangam. Du porox ndollu. C'est que oustaz, ñi tontu dañoo am droit tontu.
Kenn waxu leen buñ tontu.
Mais dafa mel loolu ngay wax.
Moom daa bañ, moom daa bëgg mennum Cheikh Bara ay tontu.
Déedéet, Cheikh Bara.
Top, dimbale ma tampon, ma jaar si deuxième question vite fait waay. Kii bi.
Toppaat dafa bari, Assane.
Waaw, oustaz,
Non, beneen masal bi nga mën moo koy demal ci actualité. Beneen masal bi nga mën nañu ko bàyyi.
Xaj na si kay.
Ah, xaj na ci.
Aja, bisimilah, bisimilah.
D'accord, oustaz.
Soxor daal baaxul.
Oustaz.
Li kulli zi ni'matin nag maxsuud. Waaw.
Ay waay.
Soxor baaxul waay.
Oustaz, d'accord.
Ànduma ci de.
Ñu jàll si deuxième question vite fait, oustaz, nga tënk na, dégg nga. Bii mooy li ngay dégg fan yii yëpp, nga xam ne mu ngi viral jamono ji. Waa ji nga xam ne dafa yaayam dafa amee AVC.
Waaw.
Koy tëddee jamono ji sax jàpp nañ ko.
Yu garaaw rek ngay wax.
Ah, waxuma ko nit ñaa ko wax.
Xam nga waxaatal.
Ma see jaaraat rek, waa ji yaayam dafa feebar, amee AVC. Waa ji di ko tëddee. Waaw, du viol répétitif la nag.
Ndeysaan, xam ngeen Wallaay ndeysaan, xam ngeen ni Sénégal lu nekk fi lay amee, waaye itam lu ne fi lañ koy déggee, waaye itam lu ne fi lay jaaree.
Du benn yoon, du ñaar yoon.
Gis nga ñun li Sëriñ Cheikh ni woon, réew mi nañ ko sànq rek mooy dëgg, réew mi nañ ko defaraat. Bu ñuy wax nag réew mi nañ ko defaraat, soxna Ndeya, valeur la. Valeur lu am solo la ci nit. Nit dafay am valeur. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi la ñu Yàlla royloo. Alquran daa ñëw: taraktu fiikum amrayni ma tamassaktum bihima lan tadilu, kitaaballahi wa sunnati. Bàyyi naa leen ak ñaar, su ngeen ci sukkandikoo du ngeen réer. Dafa araam tifaaqan nit di sëy ak waajuram, rawatina jëf ju ñaaw ji. Man day franchement di question bi ñëw na, waaye nag sensible na trop, sensible na trop, daw na yaram trop. Sa waajur bi nga xam ne moo la sukk jur, Yàlla dem ba natt ko mu tawat, tawat bi mu tawat paralysé la, amoo loo xalaat ci sa waajur lu dul di sëy ak moom miraaran, du benn yoon, du ñaar yoon. Ki ko def de du doom ju baax, ki ko def day di def na lu ñaaw, ki ko def de def na lu salte, waaye ki ko def day def na lu xaraam. Araam na ci bépp jullit. Sa waajur bi la jur, sa sœur bi nga bokkal ndey ak baay ak bi nga bokk baay, say jarbaat yi nga bokk ak seen yaay ndey ak baay, sa doomu giit la, boo xasee ba ànd ak yaayam araam na ci yow, mënatu la doon sa soxna. Yi Yàlla dogal mu araam, nga xam ne ñooñu amuñu droit takk leen. Waajur numéro 1 lañ ko ci def. Xurimat alaykum ummuhaatukum la Alxuraan wax. Araamal nañu ci yéen seen waajur yi. Kon nit waroo dem moo gis nga nag doomu aadama bàyyi ma la. Waaw, la différence entre l'homme et l'animal, Modou, c'est l'intelligence.
Xel, alaqlu siraajun, borom xam nee nañu alaqlu siraaj mooy xel lampe la boo xam ne moom nga war a utiliser ba yenn yi waroo ko def. Lii day didi laaj la nag, te émission bi gis ngeen tur wi nu mu tudd, Jommet. Moo tax fii question bu fi nit indi lu mu mën a toll, dinañ ci def suñu kem kàttan, wax ci suñu kem kàttan. Waaye bii day didi bokk na ci nga xam ne dëgg-dëgg touché na ma, bokk na ci yi gën a sensible, bokk na ci yi gën a doy waar. Ndax nag Assane, waajur daal, man daal didi, nañ yemale foofu, nañ yemale foofu. Waaw, nañ yemale foofu. Waajur daal, sa waajur bi la si ko jur, yow am nga leneen. O li daal di daal nañ bàyyi noonu. Li daal moom ñaaw na, ñaaw na, salte na, salte.